Polémique boobu rek nga xamante ne moo ngi doon dox ci diggante ñi séq Ndiaga Ndour ak itamit ñi séq Wally Seck, coow li moo ngi gën di woy di dem, ndaxte artiste jeune talent bi nii rek di El Hadj Keita, ñoom ñoo bokkoon woy boobu rek, moom ak Wally Seck ak itamit ñeneen, ngir woy boobu rek nga xam ne dippee woon nañ ko kii nii di njiitu réew mi pour sargale ko ko rek ci bésub inauguration wu stade Abdoulaye Wade boobu. Te prestation ba mujjeewu la am. Kàddu yim ci yëkkati rek jagleel ko askan wi rek moom mooy problème technique la woon, te artiste bu nekk rek mës ngay jànkonte la loolu noonu nga xamante ne moom mooy problème technique. Da ngay yéeg sur scène, du yàgg dara sa son daal di dem wala sax itam yeneen. Ba tax na rek yeneen laaj yañ ko ci doon laaj rek tontuwu ko, ndaxte xamle na ne kii di ndeyu mbili bi ci boppam di Wally Seck ba léegi comme àddu wu cee wax rek, moom tamit amul lenn lum ciy wax, te sax loolu nekk loo xamante ne rek war na perdre loo temps nit ak ci lum ci mënti nekk tamit. Comme woyuñu ci prestation boobu rek, waaye ci lancement terre bi woy nañ rek ci kanamu président, nuyante ak président ci kanamam, mu nuyante ak président rek, président daal di koy sargal, saafonte ak moom rek, loolu doy na ko sëkk, te loolu moo ko gënal foofu prestation ba nga xamante ne rek naroon na kaa amal ca kanamu mbooloo ba te du gis président. Kii di Rosita Diop nag nekk ak actrice sénégalaise rek, ñu gën ko xam ci turu Alima, te mu bokkoon rek ci série Adja. Moom donte tàggoon na ak borom këram, maanaam divorcé na, waaye teewul ne rek moo ngi ànd rek ak doomu di defule wu ak moom rek, di wane ne lépp lu mu mënte am rek doomam moo ko ko gënal. Comme moo ngi ak doomam rek, moo ngi am bonheuram bu baax a baax, di dund dundam tranquillement. Kii di Pape Amadou Sarr rek nekkoon ab njiit ci entreprise DER, ab njiit boo xamante ne rek ci entreprise DER la nekkoon. Ba mu fa jiitee ak léegi daanaka toll na ci 4 at, maanaam ba mu jiitee poste bi ak léegi. Waaye la ko fa génnee rek moom mooy kàddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon na ko lu ci bésub 8 mars bi ngir rek sargal jigéen ñi ak topp lu leen neex, ba tax doon jéem a def ci xelu jigéen ñi rek yoon la ñu daganal li nga xamante ne rek l'islam daal dina koy tere ci suñu diin. Ci loolu nag kàddu yi nga xamante ne yëkkati woon na ko foofu rek, maanaam dina ni nuyante góor ak jigéen dara nekku ci, te itamit jigéen même bu setulee sax am na droit dugg ci li nga xamante ne moom mooy jàkka yi, ak itamit yeneen yoo xamante ne rek diine bi daal dina koy tere, mu jéem ko daal di koy jéem a daganal rek, di ko dugal ci xelu jigéen ñooñee ngir rek ñu kontaan ci moom. Gannaaw bu njiitu réew mi déggee kàddu yooyu rek, xam ne li mu wax rek daal di nay ute ak li nga xamante ne loolu la diine bi wax, mu daal di koy folli ci poste boobu rek mu yoroon. La ca gën a metti rek mooy ba muy dem sax nekkul moom kese moo dem, ndax képp koo xamante ne rek mu ngi ko doon jiite foofu, maanaam waa timam rek, ñi nga xamante ne ci waawam lañ doon dox, ñooñu ñëpp tamit dañoo daal di missionné waale. Ci loolee waa ONG, organisation non gouvernementale Jamra, ku ci mel ni Mame Matar Gueye rek génn ci rek di wane kontaanteem, di jaajëfal bu baax a baax rek kii nii di njiitu réew mi ci acte boobu noonu mu def, donte ay jamono ñoo ngi doon kaas rek li nga xamante ne moom mooy criminalisation de l'homosexualité bi, ba sax ñu jotoon cee am ab jotaay yu ute, waaye teewul ne rek ba njiitu réew mi viré kii nii di Pape Amadou Sarr rek génn na di ko jaajëfal rek, di wane ne kontaan na bu baax a baax ci jëf boobu. La banque CBAO nag, ki jiite woon rek département monétique bi rek moom la ñu daal di déféré ngir lan rek luubalub xaalis ba nga xamante ne rek moo ngi ko doon amal, maanaam lalee ko rek ci ay pexe yu wóor yoo xamante ne neexul woon a jàpp benn yoon. Maanaam responsable du département monétique bi rek di wuyoo ci turu Aaron Souma, moom moo doon rek doon amal ab luubalub xaalis ci bërëb boobu rek nga xam ne mu ngi fa doon liggéey. Doon ko jàllale rek ci benn compte interne rek bu nekkoon ca banque ba bu ñu doon woowee rek Global Calpe, ngir rek doon alimenter ñaari carte prépayée yooyu noonu nga xamante ne rek amaloon na ko, daal di ciy def rek benn bi mu def ci benn turu cousin wam, beneen bi mu daal di koy def ca turub gelam, maanaam xale bu jigéen ba mu daan génn. Luubal boobu nag ba mu koy def ak léegi la ñu xayma ci xaalis rek toll na ci 24,8 millions yoo xamante ne rek mu ngi ko doon jàllale ci suuf. Te itamit yàggul dara mu neexalee rek ki nga xamante ne moom moo nekkoon xale bu jigéen ba mu daan génn lu toll ci 3 millions ci suñu koppar. Gannaaw waa sûreté urbaine nag bañ ko tegee loxo ba defeere ko rek ci alxames bii nii lu toll ci 10 fan ci weeru mars rek, ñoo ngi ñuy xamal ni il faut ñu gën a topp rek waa ji bu baax ngir mën a am rek information yi ñu bëgg, ak itamit mu wax li waraloon muy jëf jëf ji ni mel. Waa ji nekkul koo xamante ne rek neex naa détecté, te itamit pexe ya nga xam ne mu ngi ko daan lël ci suuf rek nekkoon na ay pexe yu set ba nga.
Nga xamante ne rek neexul jàpp, ba tax na rek ñuy naan rek mbir mi dafa critique fi mu toll nii. Ci loolee waa groupe Excaf Télécom rek ñoo ngi ñaxtu ngir rek ba ñu toogee lu toll ci at ak benn weer boo xamante ne rek laaluñu salaire, lu toll ci 500 employés direct ak itamit 2500 employés indirect yoo xamante ne rek ba ñu gëjee laal salaire ak léegi def na at lu ak lu tegal ay weer. Ba tax na rek ñu wàccoon rek di manifester, ndaxte ñi ci bëri ci ñoom ay mère de famille lañu wala ay père de famille, maanaam ñoo xam ne rek ay responsable lañu, te nag muñ bi yàgg na loolu. Ba tax na rek ñenn lépp daal dinay dem rek ci loxoy justice, ba xam rek dañuy jaay matériel yi ngir daal di fay ñi nga xamante ne rek ñoom la ñu yoreel seen salaire am déet.